Ay ca doore ko Tribune yéene kay ak maraîcher sa zone des Niayes mer ba futt ndax mbay mu lamb tax nag ñu yeb ko ci ay oto jóor ko ca route nationale ba. Dama ne tamaate ja, pombiteer ba, soble sa la ñu jóor ca route nationale ba. Yéene kay groupe des médias naan baykat de, waaw, baykatu dër yi la leen metti mooy mënatuñu jaay dara ndax concurrence bi nga xam ne moo dox seen digganteex agrobusiness yi. Bassirou Ba bu aar sunu moomeel naan dama ne benn solution moo fi am, benn rek, mooy ministre du commerce bi jënd meex njaay mi démissionné, abal ñu, ndax mënul te wane ne ak tëleen. Te buy dem nag, dama ne booy dem bu fi bàyyi kon jëwriñ ñu dénk wàllu mbay mi aas, ndax yéen a yem benn àtte. Les Échos naan bu ñuy dem buñ fi bàyyi waa ARM, ndax baykat yi nee nañu defuñu seenub liggéey, ñoo leen bàyyi ak agrobusiness yi ba mënatuñu jaay dara. Tribune yéene kay naan dara ba dara booloo laa la wax, nguur gi la ngeen fa digge woon ba fii France ali xëddeen, li ngeen fi digge woon bari na. Boo leen fàttee ma fàttali leen fii ngeen fi digge woon ne kon da ngeen di transformer ay banque, DER, CDC ak FONGIP, waaye dama ne foo leen ci toll? Présidentielle 2024, seen programme de campagne baa ngi tege, fàttewuñu ko de, déedéet, li ngeen fi digge woon tous. Waaye dama ne seen 11 point projet focus 2024 ba nag, Tribune yéene kaay di leen fàttali ne leen dige bor la, ñàkk koo def war la, wala ak fàtte fàttelu rek. Fàtte googee sur sa naan man damay laaj rek, damay sampaw laaj, dama ne président Bassirou Diomaye Faye dafa fàtte waa Pastef wala nag daf leen conjugué au passé? L'Indépendant yéene kaay naan niru na ko nag, dama ne niru na ko, ndax mu ngay manœuvrer lu am jom, mu ngay manœuvrer ànd si Aminata Touré, moom la dénk coalition Diomaye président. L'exclusif naan moo taxit mi mee ngay doxal lu rëy laa la wax, tëgg na assemblée générale bu mag bu coalition ba ëllëg. Point actu naan mouvance présidentielle bi dana yëngu laa la wax, te lu yëngu lu nekk la ko yëngal a këpp doole, ndax sa assemblée générale boobee bu mu leen bett benn yoon boo leen fa gisee président Bassirou Diomaye Faye. Nee nañu dana dikk de. L'Observateur naan kan ay boo dikkee président Bassirou Diomaye, dama ne boo dikkee bee boo nga xam ne sa diggante yaax waa Pastef ndem si Yàlla lay doon. Walf Quotidien naan Diomaye ragalu loolu de, déedéet, dama ne Diomaye ragalu loolu, ndax fa mu jëm a tax, te fa mu jëm du fenn fu dul 2029 présidentielle. Vox Populi naan Diomaye waxatul waxi Pastef, ma nga ca coalition Diomaye di ko doxal. Dama ne soo ko weddee ëllëg demal laa lox sa assemblée générale ba, moo fay dikk te moo koy tëj. Ma tëj Vox Populi, yootu kon Source A yéene kaay bi naan ajjumay tey ji de, dama ne ajjumay Cheikh Omar Diagne ndax maître Moussa Diop vendredi décisif la ko tuddee. En relief naan rendez-vous bu tey ji la laaw dañ leen convoqué te sûreté urbaine, ñu war a jàkkaarloog enquêteurs yi. L'Observateur naan ñaar ñii ñu ngi ci tempête judiciaire ndax ay kàddu yoo ñu yëkkati. Maître Ousseynou Gaye ci yéene kaay ba naan soo moytul diffusion de fausses nouvelles la ñu leen di toppee laa la wax. Ka topp si candidature président Macky Sall ca ONU ngir dooleel ko moo di Mamadou Lamine Massaly, njiital UNR. Le Point Info naan waajaa ngay sàkku ci président Bassirou Diomaye Faye ngir mu soutenir candidature Macky Sall. Nee na ko bés boo ko defee xamal ne da nga ko def ngir l'intérêt de la nation. Massaly ci critique yéene kaay naan Diomaye, dama ne boo soutenir candidature Macky Sall mi ca ONU, jàppal ne kon bés ni ki tey yaa ngi dox ci une vision républicaine. Le Peuple Quotidien daal di dik nee na Mamadou Lamine Massaly de yemul ci wax, bataaxal la bind laa la wax, yóbbante ko président Bassirou Diomaye Faye naan kaan Macky Sall ci boppam ci kuréelu mbootaay xeet ya bie boo nga xam ne bés bu anto opportunité kese la, ay ngëneel kese la laa la wax, njariñu kese ci Sénégal. Te boo ko soutenir di nga poser benn acte boo xam ne nii benn acte bu courageux laa la wax, ñu ne deetuwaay benn acte bu rassembleur. Anta Babacar Ngom feelu ko ca wet ba, mi ngi ci 2 minutes pour lire l'essentiel naan ko Macky Sall doxalal, ñoo ngi ca ginnaaw, ñoox yow ba ONU laa la wax, ndax sunu ndam la nag, sunu sag la, sagu Sénégal la. Amadou Ba ci L'évidence yéene kaay naan kaan Macky doxalal, ñoo ngi ca ginnaaw di soutenir ca candidature. L'évidence naan kaan buruxlu, dama ne lan moo tax nga xaar ba heure bii di ko doog a wax? Yéex na nag Amadou, del teel a wax, del teel a jël position. Dama ne Amadou, del teel a wax fi nga féete. Tribune yéene kaay ne ka wax kay moo di ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram, setal na wecc laa la wax waa Softcare, nee na leen fii dara périmé fi laa la wax, lépp ngi baax, Softcare doxalal. L'Enquête di ko dëggal, nee na Ibrahima Sy jëwriñ ba ragg na Softcare ba mu set, nee na usine bi dafa nekk en règle de, ndax ay produits am 100% sûr la. Point actu naan lan noonu ya bëggoon laa la wax dalul Softcare, ndax ministre bi ci boppam moo ko setal ba mu set wecc. Nee na enquête bi ñu sumb ba ñu si noppee la ñu gis moo di matière première ya muy utilisé ngir defar couche yi, dama ne amul dara lu ci yàqu, dara périmé wu. Te nag loo leen ci xamul, Softcare rek moo di seul produit laa la wax bu réussir enquête ba. Point actu naan dama ne la noonu yi bëggoon daluka moo taxit Les Échos yéene kay naan am na député boo xam ne joxoñ na baaraam Guy Marius Sagna naan kaan coowa Softcare gi ak sa doxalin, lii rekk tax ay usine laa la wax di tëj, lii rekk tax ay usine di tëj laa la wax fii ci réewum Sénégal. Moytu lu ni mel te génn ci li nga ne. Ma génne yootu Libération ak coowal Pierre Robert mi nga xam ne lëmbe na jamono, moo daan recruter ay xale yu ndaw laa la wax, di leen jàngalum sëy, di leen filmer, ñu ne deetawaay mu wàlla leen sida ba. Libération xëy tey sekk waxtaan ak ñetti mineurs yoo xam ne ay victime am lañu. AD 17 ans la amoon tàng boobee, nee na ci réseaux sociaux yi la ma contacté. MF nee na 16 ans la amoon ci jamono joojee, laaj ma nu ma amee koppar bi nga xam ne moom la ma doon yónnee ba mujjee maa def objet sexuel laa la wax. WD nag nee na 14 ans la amoon temps boobee, 2019 la, manit koppar la ma doon yónnee ba tey jii laa la wax, objet sexuel la ma def. Libération yéene kaay na ñetti ñaa ngi noonu, Pierre Robert moo fa jaar ba tey ji mu def leen ay borom ñaari tur, ay complice am ñoo doon recruter di recruter ba recruter ay xale yu am 5 at laa la wax, 10 at xeebul dara. Kon mu ngoog di dañu si di ka jàngin jëf.